Boo xamante ni bi dafa doon dëkkub taalibe, liggéey ak jaamu Yàlla lañ ko sance. Kon diggante maanaam sëñ Mor Jaara ak Seexul Xadim ak maam Thierno, loolu moom sotti jeeg def ci la. Kon bu fekkee ne sëriñ bi bisub Seexul Xadim bi ñëw na ca bis bi doon loo xamante ne bii kenn ku ne gis na wax ja nga xamante ne bi moom la ci sëriñ bi wax. Saa bu jotatee nañ ko ci santale Yàlla suñu boroom, ndax kenn ku nekk xam na ne wax na ko, nee na lu mu am rek ci bis bi la ko amee. Kon bis bi moom dañ koy santale Yàlla suñu boroom. Ba tax na waa Mesere at yi yëpp booba ma ne la ren la ci juróomi at yoo xamante ne bii dañoo sos daayira boo xamante ne bii dañ ko tuddee 18 safar. Nga xam ne saa bu bis bi jotee rek waa dëkk beeg tund weeg ñëpp dañuy boole seen alal, seen doole, seen xam-xam lépp ànd taxawe ko ba bis bi mel noo xamante ne bii nu kawe njort la. Ndax ku fi ñëw xam nga ne bis bi nam meloon daaw ni mel ren fooxu na ko. Loolu nag day mel ni liñ naan yoonu murid moom amut tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am, Serigne Modou.
Waaw, nee nga bis bi comme ni ngeen di waajalee bis bi suba la màggal ngeen di waajal, ndax ci seen bëgg-bëgg bokk na ci dem ba di màggalee fii wala da ngeen koy yemale ci suba la màggal gi rek?
Waaw, màggale fii moom xaj na amaguñ njëgalul, maanaam ñun ñëpp ñu toog di fi màggale, ndax dafa mel ni li ma la wax léegi ci sama njëlbeenu wax, Mesere dafa doon wanag woo xamante ne bii ci wanagu Tuubaa la, ndax Seexul Xadim waxoon na ko borom saam ne ko Mesere mooy sama peeg. Peeg nag mooy néegu wanag ci wolof. Néegu wanag kenn ku ne xam na ne loo fonk lu nekk ci néeg ba nga koy denc. Kon ñun bis bi moom bu jotee la ñuy def mooy fas yéene koo gàttandu gàttandu goo xamante ne bii ak gunge ko gunge goo xamante ne bii maanaam képp ku fi jaar rek di nga xam ne jaar nga ci Maam Mor Jaara jëm ci Seexul Xadim. Ñi nga xamante ni dañ fee nekk nag, ku fi am kër am nga kër Touba. Day dafa tolloog suñu fi maanaam gunge bis bi ba àgg ci maanaam xëy ci bis bu mag bi, dañuy daal di raam ndànk nag dugg biir Touba, siyaare sëriñ si, dugg ci kër yi ña fa ami kër dem ci seeni kër ndax gan ñeeg yooyu. Waaye fii moom daanaka mooy màggal gi rek, ndax mooy Touba.
Mais sëñ Mor, nga dikkaatal ñi ci xeeti berne yi fi am, yan xeeti berne ngeen di waajal ci bis bi?
Waaw, bis bi moom li nga wax nga lu am solo, ndax bis bi dinañ ko waajal xeeti bernde, ndax bernde yi dara jiituwu ci ki nga xamante ne bi Yàlla daa dogal mu jóge fa sori, jóge fa waxtu woo xamante ne bi xañ na war naa mën a ndékki wala war naa mën a xaw a yittewoo ndox wala mu yittewoo café, ndax kenn ku ne xam na ne baaxoo nañ nit ki fu mu xëyee bu demee dema dema dem ba kii xelam dana demee ci café wala meew wala xelam dem ci yu demee ni mburoog ya cay aju yu mel noonu. Ba tax na bu ñu xëyee la ñuy def mooy café geeg ndékki li daal la ñuy def di ko joxe ba bu demee dem ba mu mat ñu wëlbatiku nekk ci añ bi. Buñ demee ba añ bi mat ñu wëlbatiku nag nekk ci meew meeg café ngoon geeg ak li nga xamante ne bi mooy ndox meeg yooyu, ndax ndox mi ba fii may wax ak yow ndox mi mi ngi fi jeexut, te kenn ku ne xam na ne daaw de bañ dem.
Dikkaatal ñu lan moo doonoon sababu joxe berne yi ak café yi, fan la affaire bi commencé, nga dikkaatal ñu ci.
Waaw, mën nañoo wax ne moom la ko sos moom si ñun la commencé, loolu la Yàlla def. Waaw, dañoo ñëwoon màggal 2008, bi ñu ñëwee ñëw ci tali bi di toog di bu ñu màggal see dañuy am habitude bu demee ba ay côté ngoon ñu ñëw ci tali bi, bu ñu ñëwee di seetaan oto yi romb di dem Touba. Yàlla da bañ fi ñëwee ñu fekk yaa Fat Soog, yaa Kumba Njaay, yaa Mbène Gueye, ñoom ak ñoom soxna Fat Diop, ñoom ñoo doon jaay xéewal yi nga xam ne ñoo newoon ci tali, ay lu mel ni ay café, ay mbiskit ak xeet yooyu. Bi ñu ñëwee ñu wecc ko ca ab oto poso mbaar taxaw, ñu berndeele leen ko. Sa déwén sa ñu gis biñ leen koy jox ñu itteewoo ko lool, ñu ne lii moom lu ñu war a yokk la. Waaw, sa déwén sa jot ñu def benn siwo café. Beneen année ba ñëw ñu def café, def ay booli beñe. Yàlla def noonu lay continuer ba tey mu agsi fii mu agsi. Kon mën nañ ne loolu daal mooy njàlbéen gi. Wante day gis nañ ne yokk na bu baax a baax a baax ba Missirah képp koo xam ne jaar nga fi, Yàlla def teraanga yi nga xam ne suñu borom wërsëgal nañ ko, ñu génne ko berndeele ko gani Serigne Touba yi.
Sëñ Modou, ba léegi comme yaay fondateur bi, yow depuis 2008 nga wax ne ci nga commencé woon loolu. 2008 ak léegi xam naa 14 at presque. Te gis nañ ci liggéey bi avancement bu bari, ndax xalaate woon nga ko fii, jàppoon nga yéen ak si fii?
Waaw, xam nañ ne moom mbirum sëñ Touba mën naa commencé lu néew, waaye booy liggéeyal sëñ Touba tam nekk lu dëggu, soo demee ba mu yàgg da ngay commencé gis yoon wi, ndax kafteer lañ commencé woon, mais dañoo xam ne dema dem ba xam ne mbirum sëñ Touba weesu na loolu, ñu yokk. At yee ca topp ñu ngi gën a dem, muy yokk di yokk di yokk ba mujj sax kuréel ga dafa mujj waa Missirah ci boppam ñoo jël mbir yi, ku ci nekk ñu ne nañ ko def kuréel. Kuréel googu noonu nag ñu koy nattal. Waaw, weer wu dee bu nekk rek 1000 francs bu dee ñu góor ñi, bu dee ñu jigéen ñi 100. At bi bu dee ñu góor ñi 12 000 lay nekk, bu dee ñu jigéen ñi 6 000. Buñ ko dajalee nu mën a toll rek, ñu xool xéewal yi nga xam ne yelloo naa ñu mën koo berndelee gani Serigne Touba yi, ñu berndelee leen ko.
Ndax mën nga ñëw dikkaatal ci xeeti bernde yi nga xamante ni yéen a ngi koy prévoir si bis bi yëpp, façon yëpp?
Waaw, fii moom mën nañ ne at mu nekk day nekk ay bernde yu wuute. Ñii yàlla dafa def lu mel ni ñoom soxna Maguette, ñoom soxna Maguette Fall, nga xam ne ñoom wax dëgg yàlla ñoom it jàmbaar lañ lool ci bis bi. Ñoom it ñu ngi amal kuréel goo xam ne ñoo ngay bernde di def ay xéewal lu demee ne ay ceeb yu ànd ak jën, ña ngay defar ay mbaxal, ña ngay defar ay was. Ñi ngi bu dee si côté bi fii ñi ngi defar ay ndox yu sedd, ñi ngi defar meew, ñi ngi defar café, ñi ngi joxe daal xéewal yi dafa wuute. Ba ci tey jii sax maanaam àgg na ci ba ci ñu def ay bernde yoo xam ne ay ceeb yu ànd ak ginaar la. Kon mbir ma mën nañ ne maanaam bernde yi daal wuute na daal. Waaw, wuute na. Noonu ñu koy amalee fi waat nu waa cekkeen ca kawaan, ñoom it wax dëgg yàlla noonu lañ koy amee. Ak am na yeneen axlu yoo xam ne waat ñi ngi ci wet gi, ñi ñoo ngi koy amal kon niñ koy amalee. Kon loolu dañ koy jàppee ak yaatuwaay rek, loo xam ne mbir mu commencé la waaye yaatuwaay dikk na ci.
Mais liggéey bi ndax yomb na, parce que ci kaw tëli ngeen nekk te yeneen ci route nationale, nit ñi des fois buñ jógee fu mel ne Daaru wala dëkk bu ko gën a sori, xëy na bu ñëwee ba jege Touba am na ñooñ dinañ bañ a taxaw wala yu mel noonu pour yàkkamtee dugg dëkk bi. Ndax yomb na pour oto yi di wàcc nit ñi mën di lekk wala ñuy naan?
Waaw, xéewal yi nag moom ñi nga xam ne yaa bu paree da ngay gis équipe bi dañuy jóg. Bu ñuy jógee ñii ñoo ngi ci café gi, ñii ñu ngi ci ndox mi, ñii ñu ngi ci meew mi, ñii ñu ngi ci bernde yi nga xamante ne ñu ngi koy séddale. Lu ci nekk rek koo xam ne am na disponibilité mën a wàcce waat ñu jox la nga bernde. Ku ko mënul boo taxawee ci télé bi, ñi nga xamante ne ñoom disposé nañ ñoo ngi yor bernde yi, buñ la mënee dab jox la ko ñu jox la ko, suñ la ko mënta jox waat ñu taaxirlu ba yeneen convoi ñëw, bu ñëwee ñu jox leen. Noonu la mbir mi doxee daal. Organisation bi daal amul benn jafeñ-jafeñ parce que ñëpp ñoo ci bokk dugal seen loxo.
Waaw sëñ Modou, ba léegi gis nañ fi liggéey bi toll, te ku ne xam nga ne nga léegi ab kuréel la. Ndax lan mooy ci yow ci sax sa xalaatu bopp ak fii nga toog, fan la sa yéene àgg bu doon comme li ngay communiquer ak sa gars yi pour fu ngeen bëgg a àggale mbir mi?
Waaw, mbir mi moom chaque année rek dañuy wax ne dañoo war di innover, maanaam di yeesal, di yeesalaat. Année bu ñëw rek ñu ne li ñu defoon daaw nañ defaat leneen. Année bu nekk daal ñu ngi jéem a yokk. Fa ñu jëm moom mooy mbirum Missirah la, te ñi fiy jaar duñ gani sëñ Tuubaa lañ. Waaw, ñun gani sëñ Tuubaa la ñuy teeru di leen teral. Waaw, kon nag képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, sunu kàddu fu mu jote rek nga xam ne mbirum waa Missirah la, dëkkub sëñ Mor Jaara, ñoom ñooy ganale gani Sëriñ Tuubaa. Kon ku ci nekk war nga jee def sa yitte rek, ñu def suñu kéemtalaay kàttan ba at mu ñu jot rek ñu gën a yokk. Waaw, loolu daal la ñuy wax, nekkul loo xam ne nag dañoo sas kenn dara, comme ni ñu wax, li ñu sas wi ñu wax daal mooy loolu. Waaw, sas wi mooy loolu, ku ko mën a matale baax na, ku ko mënta matale lu la yàlla nattaloo nga mën koo matal, nga am ko waat. Waaw, dañ koy jël parce que bis bi moom bis sëñ Tuubaa ku ci dugal 10 dërëm sax xeebuñ ko, ndax moom mi nga xamante ne moo joxe moom ki am lu bare ki am lu néew la yemale. Waaw.
Kon dañ lay bàyyi rek nga tënk ak yan kàddu yu soññee rek ngay soññee mbokk taalibe yi rek pour ñu gën a yaatal liggéey bi.
Waaw, kàddu yi soññee yi moom weesuwul ginnaaw sëñ bi ak màggal la woote, sant la suñu borom la wax. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi, ni ñu defee teral gan yi nii ci bi ñuy ñëw, bu subaa bis bi lañ ca digle, ku yàlla suturaal nga am li sëñ bi moom wax li toll li ko commencé ci ginaar ba ci gileem, képp koo xam ne yàlla wërsëgal na la nga am darawaat bu subaa ca bis bi nga xam ne moom la woote muy suba bisub 18 bi nag moom ku ci nekk def sa yitte, def sa kemtalaay kàttan la ci sëñ bi digle nga def ko. Bu dee ci côté dalal bii waat, ñi ñaan yàlla fekk loo ñu ko déwén ba ñu jëf ci jëf ju kawe njort, di soññu waa Missirah ñëpp rek, képp koo xamante ne daal say maanaam màggal ñëwati na, loo ca man rek nga def ko ngir berndeele ko gan yi sëñ Tuubaa. Loolu daal la ñuy tàggoo. Ñu ngi sant waa Missirah ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor jigéen mag ak ndaw, di sant kilifa yi, di sant Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mor Diarra, di ko ñaanal mooy mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yan bii ko suñ borom yan suñ borom oyofal ko ko te kàttanal ko ba mu liggéeyal Serigne Mor Diarra lu kawe. Di sant kilifa yi ñi féete ci commune bi, ku ci mel ni sëñ Moustapha Mbacke ñu ngi koy sant, di sant imam bi ku mel ni sëñ Fallou Mbacke imam, di sant kilifa yi nekk ci dëkk bi ñëpp, Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, leen di ñaan barke bi ñu am ci bisu 17 bii nii, Yàlla na ko suñu borom sotti ci dëkk bi, mu nekk xéewal yu yaatoo yaatu ci barke bi Serigne Touba. Di sant sëriñu daara yi nga xam ne ñoo fi nekk di jàngal dongo yi alquranul karim, ñoom it ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Waaw, ñu bàyyiwuñu kenn daal, di ñaan suñu borom nawet bii nga xamante ne moo nekk ci cat li, Yàlla defal leen ci xéewal ba li ngeen ci jot a ji lépp suñu borom defal leen ci xéewal ngeen muurloo ko. Barke sëñ Touba, barke sëñ Mor Diarra, barke Cheikh Abdoulaye Mbacke mu sëñ Bassirou sama sëriñ, ñu ngi leen koy ñaanal, moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi. Ñoom sëñ Maam Mbacke ñoom ñëpp rek. Waaw, foofu mooy sunu bunt, fa la ñu waroon a njëkk sax commencé. Ñu leen di sant di leen ñaanal bu baax a baax ñu yàgg fi.
Kon sëñ Modou, ñu ngi lay jaajëfal rek ci kàddu yu rafet.
Baax na, jërëjëf sëñ Modou. Missirah TV ca kaw ca kanam. Am na beneen chaîne bu fi nekk waat bu ñuy wax Intelligence TV. Kon ñaari chaîne yooyu la Missirah am, ñu ngi ñaan ñoom it ñu nekk chaîne yu mag. Waaw, Yàlla ci suba gi interview nañ ñu bañ jël ñu leen ñoom it ñu def benn témoignage. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom.
Ziar, nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ci màggal gi ak ci safar gi ñu def nii, macha Allah.
Waaw, nga bokk ci jigéen ñi tey, gis yéen jigéen ñi dañoo gis ngeen am ci taxawaay bu am solo, def seen ay déguisement ñëw ci suba ba léegi ngeen ànd ko ak góor ñi, dawu leen, sonnu leen, yokku leen. Lan moo waral loolu?
Macha Allah, loolu buñ ko déggee moom mooy lii moom dañ koo ñaan Yàlla rek chaque année mu gën a amélioré daal, mu gën a yokk kanam. Macha Allah, dina incha Allah rabbi dina yokk bu soobee Yàlla.
Maam, parce que bi jigéen ñi di am ci liggéeyal Serigne Touba, dañ daan gis ni góor ñi ñu doon ëpp Pastef, mais gis nañ ne léegi jigéen ñi dañ ciy jël seen temps trop.
Dina jëm kanam bu soobee Yàlla, dina jëm kanam, kanam la jëm incha Allah rabbi.
Maam, liggéey bi tey yan xeetu berne moom ngeen doon def di ko joxe?
Soobee Yàlla am na café, am na meew, am na ndox mu sedd ak yeneen xeet yu baax a ngi fi tamit, macha Allah. Am na ceeb, am na yëpp, am na ginaar, macha Allah.
Kon léegi yan kàddu yu soññee ngay soññi sa mbokk jigéen ñi pour ñu bokk ci ahlu safar bi?
Bu soobee Yàlla maa ngi wax sama mbokku jigéen ñëpp ñu gën a góorgóorlu, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax, ndax amuñu dara lu dul Sëriñ Touba. Moom la ñuy liggéeyal, moom la ñuy defar lii yëpp, moom moo ko waral. Kon ñu gën a góorgóorlu, lu ñu mënoon ren bii déwén.
Nuyu bu baax, di nuyu waa Missirah TV yëpp, équipe bi, di nuyu waa safar 18 safar bu Missirah, di leen sargal ñoom ñëpp, wasalaam.
Sëñ Moustapha, liggéey bi gis na ni ay at ba ay at yéen a ngi koy def. Liggéey bi fi mu toll, ndax bi ngeen koy commencé séntu woon ngeen ni dina agsi fii?
Waaw, loolu moom dëgg la moom, liggéey bi moom ay at a ngi nii, ay édition ñu koy def, mais biñ koy def it xam nañ ni kanam lay jëm daal, ndax mbirum Sëñ Tuubaa moom boo si nekkee te dëggu kanam lay jëm, mais du dellu ginnaaw. Te nag macha Allah fi mu toll jëm na kanam bu baax a baax.
Maam, liggéey bi kuréel bi instant bi yaatu na wala fan la toll, wala ba léegi dafa am gaa yu jaayante rek di yokk kuréel bi doole, wala lépp kuréel bi ñoo koy defal seen bopp?
Waaw, kuréel gi moom yaatu na bu baax, yokku na, parce que chaque année moom day gën di yokk. Et puis am na ñoo xam ne tamit dañuy jaayante di ñëw di si def seen alal te boolewuñ ko dara daal ak ngistal, def seen alal bu baax a baax.
Kon ba léegi sëñ Moustapha, nga dikkaatal ni ci berne yi nga xamante ni nii préparé woon ngeen ko ak yi ngeen def tey, ndax gis nañ ni ci ay café la commencé woon ba fi doon nii fan la toll, ci yan berne la toll?
Waaw, bañ koy door nag si café la commencé woon ak ndox, mais fi mu ne nii yokk na bu baax parce que ñu ngi siy yokk ay xéwal, ay añ ak ay meew, yooyu yëpp ñu ko si yokk te incha Allah kanam lay gën a jëm. Chaque année moom am nañ yaakaar ni day yokk bu baax a baax ba yaatu daal.
Ba léegi sëñ Moustapha, lan ngay wax ak mbokkum taalibe bi nga xamante ni bëgg na bokk ci kuréel bii di ahlu safar?
Waaw, mbokkum taalibe bu si bëgg a bokk nag, ñi ngi koy ñaan mu ñëw. Am na équipe boo xam ni loolu rek la ñuy saytu, am nañ seen numéro pour bu ñëwee mu dem si ñoom, ñoom dinañ ko xamal sart yi si war yëpp daal, bu ko defee mu mën a ñëw bokk si.
Kon sëñ Moustapha, dañ lay bàyyi rek nga tënk yan.
Missirah TV, képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer, information yi xew ci tàng-tàng bi, rawatina li nga.
Taala wa barakaatu. Internet Missirah TV ñoo leen di nuyu bu baax, di am mbégte bu baax a baax, di ñaanal rek, di ñaanal sunu sang yi baax yi nga xamee ne si ne tey ñoo nekk fii ci Missirah. Ñu leen di ñaanal ñu yàgg fi lool sa wér, di ñaanal xale yu Missirah yi nga xam ne si ne ñooy taxawal lii itam, ñu yàgg fi lool sa wér. Amati mbégte rek comme ni ñu ko doon defee daaw rek. Wax dëgg Yàlla ren nag moom macha Allah dafa gën a neex. Ñoo ngi am mbégte bu baax a baax di ñaanal Xalifa Serigne Touba bi daal, suñu borom yàggal ko fi lool sa wér, moo xalifa Maam Mor Jaara bi. Ñun nag am nañ mbégte bu baax a baax ginnaaw bi nga xamee ne si ne suñu borom may nañ ñu fekkewaat. Kon dañuy sant bu baax a di ñaanal ñu fekkewaat ko ay ati at rek, te at mu ñëw gën a neex. Ñu ngi leen di ñaanal nag Missirah TV, wax dëgg yàlla seen liggéey rafet na ci lu bare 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 nag, du lii dong nag. Waaye moom ñu ngi koy teewlu bu baax a baax, seen yu bari ñu ngi koy teewlu.
Kon
mbégte bu baax a baax ci yéen.